ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi izdihaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Thiès Média, tabarakallahu, di ñu seetaan ci YouTube bi ak support Thiès Média yépp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen ko baal, di ñaan yal na Yàlla boole defal ñu njéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo bi ak ziyaara bi ñu ngi ciy jiital kilifa diine yi, kenn ku nekk fa nga nekk nekkal fa sa maam, tabarakallahu, liggéey ba nga fa naal te yéene ko fa, yal na Yàlla may nga àggale ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu kilifa aada yi, muy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci wàllu administration, jiital ci monsieur le président Macky Sall, ak ñi nga xam ne ñoo jiite administration fii ci Thiès, jiital ci le premier magistrat de la ville muy monsieur le maire Talla Sylla, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yilif Thiès yëpp ci wàllu administration. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, macha allah, di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ni moo fi nekk muy coronavirus, tabaarakallahu, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke yonent bi. Wax nañ ba tàyyi nag ni ñaar rek moo ko fi mën a ñële, moo ko fi mën a jële, mooy lan? Ñaan ak saraxe. Ñaan ak saraxe rek moo ko fi mën a jële, tabaarakallahu. Ñaar yépp nag mel ni réew mi dañu koo bàyyi ginnaaw, dañu koo gannaawal, te boo ko gannaawalee rek dara du baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ay caaxaan. Bu mbas musaana am ci réew, yonent bi danaan dee leen ñaan Yàlla, mais kenn ku ne la nga yor génne ci nga sarax sa moroom. Loolu rek moo ko fi mën a jële. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke yonent bi. Mu ngi wok seen émission Alkarim, mi ngi noonu, tabaarakallahu. Tey nag ku ne xam na ni Alkarim sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, waaye nag yonent bi boo ko tuddee da ngay tudd ay jëwrinam, macha allah, ñi nga xam ne boo leen xoolee rek sa xel day daal di dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni yonent bi moo ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ni ñoo wuutu yonent yi ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi ñooy ay jëwrinam fii ci Sénégal nag Yàlla dañ cee jox ba ñu doyal. Tey nag macha allahu taala le 28 décembre am koo xam ne ci jëwrini sayyiduna Muhammad yi moom la ñuy fàttaliku. Roqaya, ki ñuy fàttaliku kan la?
Dama leen di gees rek.
Bu ma jiitoo.
Dama leen di gees rek.
Di leen geesu rek.
Bu ma leen séenul taxaw nekk leen.
Bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek.
Bu ma seen gisuma leen ma dëpp daje yéen.
Bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen.
Waaye dama leen di jiital topp ci yéen.
Waaye
Kon bu ma dajee ba jot leen damay dëpp. Bu ngeen dëppee damay topp ci yéen.
Waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek.
Waaye duñ tàggoo.
Waaye du tàggoo mukk.
Ma ngoog yoro, kii kan la?
Sëriñ Saaliw yaa man yaa fi jël lan dan jaay nga may nu ko jamono yow yaa nu ci muccal, jamono yow yaa nu ci muccal. Sëriñ Saaliw yaa man yaa fi jël lan dan jaay nga may nu ko jamono yow yaa nu ci muccal, jamono yow yaa nu ci muccal. Babacar Dieye bu fi feeñul woon kenn du fi am ngërëm bay dëkk ak Yàlla miinu moom. Dëgg-dëgg Mbàkke yaa nu dimbale, dëgg-dëgg Mbàkke yaa nu dimbale. Mas na ma fekk jëm ju tawat, ma xool yërëm ko aw ma ci pexe, ma diis ko ko yëf yëfa la jaar wey, ma diis ko ko yëf yëfa la jaar wey. Mbàkke yaa fi ne te dootoo fi jóg, bind ilaa si waa nafsi kenn du moom. Sëriñ Béthio sangam musul am, Sëriñ Béthio sa sang musul am. Foofi xam demal doo fi gis ku def ni fi Cheikh Béthio defi taalibem. Yemu leen ci Seexu Sëriñ Saaliw, man yemu naa ci Seexu Sëriñ Saaliw. Bu nu xoolee fii nu jaare Serigne Saliou Mbàkke yaa man. Waajur yi dem ba amatuñ ci yaakaar. Serigne Saliou Mbàkke yaa man. Nga defar ba nu jag wane ni yaanu moome. Serigne Saliou Mbàkke yaa man. Xoolal xam-xam gi nga nu moo ñaale. Serigne Saliou Mbàkke yaa man. Kii di la may te doo ko ñaan, kii di la jox te doo ko laaj. Ka yàllay xool gis jëmam ji, jëful jëfi nit ki moo di buur. Jangi téere taxul nga xam ko, ku mu gindiwul ci moom nga réere. Waxandoo leen Mbàkke jërëjëf, jërëjëfati Serigne Saliou.
Macha allahu taala, moom la Serigne Moussa Ka xool ba yàgg naan mbooleem gaa ñi dooni saalihin ci sowu jant mbaa bu penku, yàlla na Serigne Saliou di seen jant bi tiim waa xarnu bi. Tabaarakallaahu, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke. Kon nag bu ñu nee le 28 décembre, macha allah, 2007, ku ko fàttali ko rek sa xol dootul neex. Bu fekkoon ngay lekk dootoo am appétit. Lu mu la fekkoon ngay def sa xel day daal di tukki. Fu mu jëm xanaa ci fàttali ko sang bu tedd boobu di Serigne Saliou Mbacke, borom jàmm ak jamono, borom daaray ngot, borom umul xoraa, borom ñaari daara yi ca gaamu, borom joowaan ga ca roon xay ga, borom fukki daara yeeg juróom, Serigne Saliou borom jamono. Yoro, maa ngi lay nuyu.
Bar maa lay fay.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu waa àddina, nuyu waa Sénégal. Waaw, di nuyu waa Thiès. Waaw, rawatina waa Madina Fall. Bàyyuma kenn bu limee di nuyu juum. Te comme ni nga ko waxee rek. Waaw, di santaat bu baax a baax Serigne Saliou. Ndax tey Serigne Saliou moom ñëpp la defal.
Dëgg la.
Waaw, Serigne Saliou ñëpp la defal ba tax na daal. Waaw, sant nañ ko bu baax a baax. Suñuy kàddu ci ak cant lañ koy tàmbalee, ci ak cant lañ koy tëjee. Maanaam daal sant nañ Serigne Saliou ci xéewal yi ak teraanga yëpp. Ak ni mu ñu def. Waaw.
Bu ñu duggee ci Serigne Saliou Mbacke, tabaarakallahu, suñu xel day jàll ba ci caatam mu tedd ba di Serigne Mourtala Caat. Bu ñu nee Serigne Mourtala Caat nag, sunu xel day dem ci sunu xarit, sunu soppe, sunu doomu ndey, sunu lépp. Nga xam ni ñu ngi koy wax sànq rek, foo ko gisee sa xel dem ci Serigne Saliou, foo gisee photo Serigne Saliou wala vidéo am sa xel dem ci moom. Kooku mooy Aline Fall, ambassadeur u Serigne Saliou. Ñun nuyu ko bu baax, ziyaar ko bu baax, ndokkeel ko bu baax. Lépp lu jëm ci Serigne Saliou rek moom tànkam lu wu ci, macha allahu taala, daf ciy taxaw nam ci war a taxawee. Loo ko naxee ci Serigne Saliou Mbacke bëgg na moom Aline Fall, ambassadeur u Serigne Saliou. Aline, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel. Xel kom gi paase rek, macha allah, gis nga jëf yu rëy yi nga xam ni moom la fi jëf muy sawaay.
Doonay Maam Faty Jaxate.
Loo ko way, loo ko way?
Seex Béthio ne yaa di sak, Seex Béthio ne yaa di ndam, Seex Béthio nee naa boo fi ñëwul woon fun koy waxee. Defar ru moo ko man, du ca yam day sagal ñoñam ba fun mën a ne dañuy roy ca ñoom. Mooy fekk fa dara amul mu def fa la kenn manul, lu nuy coow muy gën a wéy. Xool leen Cheikh Béthio, ay Mbàkke yaa def ci man lu ma ñeppi wegee, ku ma xol yéemu ci man dagana waaru nan. Adama bey xam na la xolam ba yaa ci ne. Aline Fall mu Serigne Saliou santal ki la ko may.
Macha allah, Aline Fall mu Serigne Saliou santal ki la ko may. Yoro, kooku la ñuy waxtaane tey muy Serigne Saliou Mbacke borom jamono. Loo wax?
Waaw, Serigne Saliou dey, Serigne Saliou du jeex. Serigne Saliou mooy loo xamante ni mooy lu kenn xamul. Serigne Saliou mooy loo xamante ni mooy yërmande yàlla ci kaw suuf. Ndax bi jamono jaxasoo, maanaam moom fa mu feeñee Serigne Babacar, fa mu gën a méttee fa la feeñee, fi defar jafee fa la feeñee. Ba mu ñëwee laaj ndaw ñi, am réew ku ko bëgg a defar ci xale ngay tàmbalee, ndax ña mag ña seen wàll wéy na, waaye ñi mujj ju di ngay jël nga fexe boobu buñ mel nañ ya meloon. Moo tax bu njëkkoon ku ci mosaan mokkal xasaayit, muxaddimaat wala maaxib wala jasbu bu mun a doon, dootu mën a nekk ak ci biir nit ñi. Ndax leer ak tolluwaay ci yàlla fa muy toll, ci xunt yi lay ne, maanaam àll bi ñuy nekk ay xob ndax yegg ci yàlla. Waaye tey Serigne Saliou moo ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la woon ca mag ñi. Waaw, loolu mooy nee gis ko xam ne day solo costume Takk karafaat. Mokkal xasaay di yëpp.
La woon ca mag ña ka ko def ci ñoom mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul baayam. Kon day wane ni Serigne Saliou mooy jëmmi Serigne Touba.
Mun lool rek la. Serigne Saliou mooy Serigne Touba.
Macha Allah.
Waaw kay.
Lu ko Serigne Touba wax.
Xaalatil ujuri wal masaali woo.
Mooy Serigne Saliou Mbacke borom daara Umul Xura, borom 15 daara yi Serigne Saliou borom jamono.
Li xaalatil ujuri wal masaali wooy.
Yoro nee naa la mooy góor gu tedd gi nga xam ni moo gane àdduna en 1915 fële ca Njaaréem.
Li xaalatil ujuri wal masaali wooy.
Xam nga Serigne Touba dafa xëy tàllal loxo Yàlla ñaan ko ñaan gu rëy moom Serigne Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Bi tay wa jazbi wa inni Serigne Saliou.
Serigne Touba dafa xëy tàllal loxoom Yàlla ñaan ko ñaan gu rëy. Yoro ñaan gi laa lay waaj a wax.
Li xaalatil ujuri wal masaali woo.
Ni ko wahab li al ilma saxiixa wal amal alsaalixu allazi yukammilu al amal.
Jazbi wa inni Serigne Saliou.
Cheikh Ahmad Bamba nee na Yàlla Yàlla nag ma may xam-xam bu wér ak jëf ju dëggu, waaye Yàlla Yàlla nag ma may ku yiw koo xam ne li ma mébét man Cheikh Ahmad Bamba moo koy mottali.
Xaalatil ujuri wal masaali woo.
Ku ne xam na ni mébétu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moo doonoon lan moom Serigne Touba lil Mustafa na waytu maa yu jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Serigne Touba li mu mébétoon mooy sunna Sayduna Muhammad mu yëkkati ko. Moo tax Serigne Saliou daan toog ci jamono naan man Serigne Saliou maa ngi leen di seedeel ni jullit laa, ci lislaam laa bokk, te ma ci laa nekk te du ma ci jóg, waaye lu dul loolu nag aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Kon Serigne Touba moo ñaanoon Yàlla may ko Serigne Saliou mi nga xam ni li mu mébétoon moom Cheikh Ahmad Bamba Serigne Saliou woo koy mottali.
Xaalatil ujuri wal masaali woo.
Xam nga Serigne Touba dañu koo jël 1912 di ko yóbbu Jurbel. Ci la Cheikh Ahmad Bamba naan raamul masiri ila Jurbel la daa lasasin law ayono sirra maa fi sirri ma raamu. Cheikh Ahmad Bamba nee na ñi ngi sàkku sama dem Jurbel, waaye bu ñu xamoon man Cheikh Ahmad Bamba xéewal gi nga xam ne moom la ma Yàlla di préparel, secret gi ma Yàlla di préparel Jurbel, tubaab yi duñ ma jël mukk naan dañuy fa sàkku ma dem Jurbel.
Tay wal jazbi wa inni Serigne Saliou.
1912 Cheikh Ahmad Bamba dem Diourbel, 1913, 1914, 1915 Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul ñaanam nga mu ñaanoon delsi ci xelam, Yàlla wan ko ni maa ngi nangu ñaan gi. Cheikh Ahmad Bamba yabal maam Thierno Birahim ni ko ki nga xam ni moo war a sauver jamono, ki nga xam ni mooy àggale sama liggéey, ki nga xam ni mooy sama jëmm war naa ñëw, te ki ko war a indi jamono ci jigéen nii ak nii ak nii la mel. Maam Thierno jóg sol dàllam ni ko maa koy wër ba gis ko indil la ko.
Li xaalatil ujur wal masaali woo.
Yoro maam Thierno Birahim di wër di wër di wër di wër di wër ba dugg cil ma xambaakoon gis soxna su tedd soo xam ni bu guddi jotee bu ñëpp di xarang ma ngay naafil la, soxna soo xam ni bu bëccëg jotee bu ñëpp di wax ma ngay jàng alxuraan, buy wal ma ngay jàng alxuraan, buy togg ma ngay jàng alxuraan, buy taxan ma ngay jàng alxuraan, bu guddee bu ñëpp tëddee day naafil la ba fajar mu ànd ak gaayu julli. Moom soxna Faati Jaxate ñu jël ko jébbal ko Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul.
Bi tay wal jazbi wa inni Serigne Saliou.
Soxna Faati Jaxate daa di ñëw ci kër Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, yoro daa di fay am ñetti doom, ñëpp génn àdduna. Sëñ Abdul Xuddus Mbàkke ca la bokk, sëñ Abdul Baqi Mbàkke ca la bokk, soxna Tahiratu Mbàkke ca la bokk. Ñoom ñett ñëpp ñooy magi Sëriñ Saaliw te danoo génn àdduna.
Tay wal jazbi wa inni Serigne Saliou.
Waaye soxna Faati Jaxate fi mu toog di waxtaan ak Seex Ahmad Bamba, sëñ Touba yëg ni ñi génn àdduna am na lu ñu def ci xolam. Sëriñ Touba mu ni ko man dey su may ànd ak nit dama lay teg ci ñetti condition. Ñetti condition yi mooy lan? Lu Yàlla santaane nga def, lu Yàlla tere bu la ca kenn seen, te lu Yàlla dogal na la neex.
Li xaalatil ujur wal masaali woo.
Faati Jaxate ni ko lu Yàlla santaane maa ngi ci, li Yàlla tere bàyyi naa ko, mais lu Yàlla dogal na la neex. Yow sëñ Touba la ko Yàlla may, yow lu Yàlla dogal neex na la. Waaye daal ñi génn àdduna Am géejoo woon naa am njaboot goo xam ni dafay toog di la liggéeyal ba ñépp xam ko ci yow.
Bi tay wal jasbi wa inni Serigne Saliou.
Waaye Serigne Touba ni ko maa ngi ñaan Yàlla, am na koo xam ni mi ngi waaj a ñëw, maa ngi ñaan Yàlla bu ñëwee doon koo xam ni day doon sama jëmm, damay toogal, day sax ci li ma liggéeyal ba ñépp jàppe ko sama jëmm.
Xaalatil ujuri wal masali.
1915 Yàlla dogal Serigne Saliou Mbacke daal di gane àdduna fële ca Njaareem. Cheikh Mat Bamba yónni sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, daal di koy jox benn kayit, bind ci as-saaliha.
Bi tay wal jasbi wa inni Serigne Saliou.
Bind ci as-saaliha ni ko demal nga joxal ma Serigne Saliou tur. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana moo départ dem ngir jox Serigne Saliou tur wa. Yoro xam nga saalix lu muy tekki? Saalix mi ngi tekki ku yiw, saalix mi ngi tekki ku tedd. Ki nga Serigne Saliou Mbacke yiwam gi moo tax ñëpp bëgg ko, murid yi bëgg ko, tiijaan yi bëgg ko, xaadir yi bëgg ko, laayeen yi bëgg ko, catholique yi bëgg ko, ñëpp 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 àndandoo bëgg Serigne Saliou Mbacke ngir yiwam gi mu yiw moom Serigne Saliou.
Lil xaadatil ujuri wal masali.
Gis nga moom la sa maam Seydil Hadji Malick ni wa fi wilayatihi aw kawnihi malakan xul innahu saalihun tusdax wa tuxtarami. Moo tax jëmmi Serigne Saliou turam wi ba ñu koy firi Serigne Saliou lu muy firi da nga naan Serigne Saliou mooy firi ku yiw ki.
Bi tay wal jasbi wa inni Serigne Saliou.
Li lay wan ni kenn du Serigne Saliou Mbacke mooy bi mu ganee àdduna yoroo Serigne Saliou 92 ans la dund. 92 mooy Muhammad, 92 mooy Muhammad, miim 40 la, xaadam del 8 la, miim 40 del 4, boo ko boolee muy 92. 92 ans la Serigne Saliou Mbacke dund. Liggéey bi yonent bi doon def ci 63 ans, mu dund 92 ans di Muhammad, liggéey liggéeyam boobu daal di ubbi daara yi, jël ndaw ñi ak mag ña, jàngal leen ba ñu xam moom Serigne Saliou Mbacke, muy yee leen, yéege leen, yar leen ba fu ñu dem ñu ràññee leen, du nu tux, du nu naan, du nu yàq. Koo ci wax mu ni Serigne Saliou, ko dudal Serigne Saliou mu jooy.
Lil xaadatil ujuri wal masali.
Yoro wayaatal tuuti Serigne Saliou ñu ñëwaat.
Bi tay wal jasbi wa inni Serigne Saliou.
Aha,
Suma xoolee démb xool tey damay gën a santaat ci ning ma melal.
ndeysaan ndeysaan
Serigne Saliou suma xoolee démb xool tey damay gën a santaat ci ning ma melal.
ndeysaan
Mboolem cant gi yaa ko jagoo, jërëjëf jaajëf Serigne Saliou. Babacar Dieye sama njalbeen gi waa Njóob xam nanu, waroon na ma mën na wax biral cant gi.
ndeysaan,
Babacar Dieye kaay waxal ma lii, jërëjëf jaajëf Serigne Saliou.
waaw waaw,
Buy baaxal xamul géer mbaa géwél, kamu ràññeek foo mën a meññee, defal ñu doon saalixaat laa lay dagaan.
ndeysaan
Jërëjëf jaajëf Serigne Saliou. Man de maa yéemu ci kii yéemu leen, Yàlla ci biir jaam ñaa ngi nii jaamu leen.
cey Serigne Saliou
Jëf ju ne moo xam la cay pay du jaawale.
xaadat
Jërëjëf jaajëf Serigne Saliou.
ayi wal jës bi way
Man bu ma dee gor goyal leen kaddu yi ma wax ci yéen sax warul woon ku tedd kii, bu du kon yow yoo lele laa di woy.
habliyal saalixu alladi waaw waaw
Jërëjëf jaajëf Serigne Saliou.
cey
Moo na bu ñuy feeñ kii la kenn xamul, yërmande jaa tax ñu naan mooy borom njurul.
cey
Su la jamono maase woon xam looloy muccu gi, yërmande jaa tax ñu naan mooy borom njurul.
waaw waaw
Jam ñi la rek ñi la gëm nga boole yërëm, yërmande jaa tax ñu naan.
may borom njurul.
Man suma xoolee démb xool tey damay gën a santaat ci ni ma melal. Babacar Dieye mboolem cant gi moo ko jagoo. Jërëjëf jaajëf Serigne Saliou.
Macha allah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke. Macha allah, gane àddunaam gu tedd googu ci soxna Faati Jaxate tabaarakallahu ak Seex Mat Bamba Xaadim Rasul. Sëñ Mamadou Loon, sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, Seex Mat Bamba yónni ko mu dem joxi ko tur. Waaye Serigne Saliou doonoon koo xam ni noppeem gi xam-xam bu rëy baa ko waral. Noppeem gi moom Serigne Saliou xam-xam bu rëy baa ko waral. Ndax Serigne Saliou Mbacke bu ñuy tànn xam-xam Amu ci nawle ci jamono, macha Allah. Doonoon borom xam-xam bu rëy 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 rëy, ndax ba mu ganee àdduna jàng la njëkk a def. Bi mu ganee àdduna, Serigne Touba dafa woo sëñ Amsatu Jaxate ni ko dama bëgg nga defal ma ci moom alquranul karim. Boo ko ci defee baax na, boo ko ci defloo baax na. Sëñ Amsatu Jaxate jël ko jox ko mbokkam mu ñu naan Serigne Alassane Jaxate. Serigne Alassane Jaxate jàngal ko alquranul karim ba Serigne Saliou wàcc. Yoro li yéeme te daw yaram mooy Serigne Saliou bi mu wàccee alquran ngéejoo bind kaamil dem jox ko Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ndax Serigne Touba lépp loo ko musaana jox bu dul alquran rek du ko nangu ci loxoom. Loo ko musaana jox mun la tegal nee, tegal nee, tegal nee. Bu dee alquran nag mu jël ko fóon ko teg ko ci dënn bi. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Tabaarakallahu, di tagg alquranul karim, kitaabun nanju min Allahi rahmatan. Di tagg alquranul karim. Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bëgg-bëgg boobu mu amoon, Serigne Saliou xam ko ba doon bind kaamil ngir jébbal ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Bi mu bindee suratul Baqara di bind Ali Imran ba àgg ci wama Muhammadun illa rasulun xad xalat min qabli rusulu afa in maata aw qutila nqalibtum ala aqaabikum. Ci fi Yàlla di waxee naan Muhammad du dara lu dul yonent, te am na ay yonent yu ko jiitu woon. Maa ngi laaj man Yàlla, ndax bu faatoo moom Muhammad wala mu dem xare ñu rey ko, ndax da ngeen di dellu ca la ngeen nekkoon? Ndekete yow sëñ Saliou bi muy bind ba agsi ci aaya bi, Yàllaa ngi koy tàgge ci aaya bi ni ko Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul génn na àdduna. Yàllaa ngi koy tàgge ci aaya bi ni ko Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul génn na àdduna. Moo tax kaamil ba ba mu matee, sëñ Amsatu Jaxate daf ko jël dem jébbal ko sëñ Moodu Moustapha ni ko kaamil bi mat na te yaa fi Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ Saaliw jaar ci sëriñ Masayer Silla, jaar ci sëriñ Mor Saasum Jaxate bu xaali ma Jaxate kala, tabaarakallaahu, jaar ci sëriñ Omar Saw, moo ko jàngale ilmu nujum. Ilmu nujum gii nga xam ni ñëpp moom la ñuy tiitaroo, ku ko mën daanaka doo may kenn jàmm. Sëriñ Saaliw Mbàkke géej la ci woon, géej ilmu nujum. Sëñ Saaliw géej la ci woon, doonoon géej ci fiq, doonoon géej ci siira, doonoon géej ci géographie, doonoon géej ci mboolem matière boo xam ni ñoo ngi koy jàng, tabaarakallaahu, doonoon géej ci naxu, macha Allah. Nga xam ni li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne man samita naja, képp koo xam ni noppi nga mucc nga, moo waraloon noppi sëñ Saaliw gi radiyallahu anhu. Bu daan wax moom Serigne Saaliw, ay waxam bari na lu mu ciy fàttali naan man Serigne Saliou maa ngi leen di xamal ni doomu aadama boo gis muy dem, Serigne Saliou nee na ñaari biir rek la am yoro, biiru boppam ak biir bàmmeelam. Ni sa biiru bopp bu mu la yitteel, lu ci war a dem Yàlla dina ko ci def. Ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Waaye sa biiru bàmmeel na la yitteel, ndax yoonu Yàlla newu ca, lu ca war a dem yow yaa ko ciy def. Tabaarakallaahu, Serigne Saliou Mbàkke doonoon koo xam ne nag ab digleem yépp ñaar rek la woon, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Gis nga jumaa yi nga xam ni moom la Serigne Saliou tabax, am na ci yoo xam ne moo ko tabax lu ci loxol boppam, fekkee ko dund. Am yoo xam ne dañu koo tabax ci turam ngir lan? Ay nit yoo xam ne yar na leen, jàngal na leen, dimbali na leen, yii ñii juru leen, yaru leen, jàngalu leen, waaye demoon nañ bay bëgg a yàqu, doon magi jëm ñëw ci Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou récupéré leen, def leen, def ci ñoom li muy def ci ñoom. Ba tey boo demee, wax nga ko sànq, am na ñoo xam ni macha Allah ay ABC la ñu xamoon, am na ñoo xam ni tubaab rek la ñu mënoon a jàng, waaye tey Yàlla dogal na def leen ay kilifa yoo xam ni dañuy sol seen costume dem ci seeni bureau liggéey, bu ñu paree sol seen baylaat dem toog ca kuréel ga, dem teg ca kuréel ga di kuréel yoro.
Noonu képp la demee, ndax dama ni Serigne Saliou li mu def ci réew mi, Serigne Babacar, mën naa tey mën nañu wax ne lépp mooma. Waaw, lépp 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 lépp, maanaam bi mu laajee ndaw ñi rek moom la sottal yi fi. Waaw, moom ku ñu xam ne ni ku xool digganteem ak Cheikh Béthio rek exemple la, ndax moom maanaam Yàlla buy def dara day fekk fu amul dara mu def fa.
Dëgg la.
Ndax boo fekkee fu am dara def fa dara, jamono ji dañ dafa doy waar. Moo tax
Kon daal sëñ Saliou daawul feccali ndab.
Serigne Saliou day fekk fu amul. Day feccali sax, waaye li ko gën a ñor mooy fii xamante ni kenn mës ta xalaat ne ba xam dina baax, loolu la jël baaxal ko, def ko noo xamante ni lu xel mës ta xalaat.
Man mii rek tey su ma doon xool ci sama bopp fi mu jaar ak man, émission bi mën na fee am.
Ndeysaan.
Ndax ku ne xam ne man Yoro laa tudd, sant Sow. Samay mbokk.
Yoro, heure bi da ngaa waroon a sàmmi de.
Mais dama waroon sàmmi, waaye nag lépp rek mooma.
Ndeysaan.
Lépp mooma.
Ndeysaan.
Tey su ma demee boo jël micro di wax, nit ñi di ma déglu, grâce à Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ndax melu ma ni woon. Dama doon def yeneen ak yeneen yeneen. Nee nañu kenn du wax sa ay bopp. Waaye nag kaddu yi cant nag bu jubee. DST da ngay wax.
Te li yéeme Yoro, Serigne Saliou day defar nit à distance. Xam nga defar à distance, nga bëgg Serigne Saliou Mbacke rek, mel ni da ngaa yor sa téléphone, daa di taal, connecté wu ci wifi bi, da ngay connecté ci wifi Serigne Saliou, mu defar la à distance.
Ñëpp la defar Serigne Saliou, ku ko yëg ak ku ko yëgul.
Ci.
Waaw, moom daal mos xam la tudd Serigne Saliou. Tey boo demee Xelkom, sa yaram day daw.
Wallaahi.
Bu njëkkaan ku musaan dem Xelkom, pour wax la ne la woon ca mag ña la def ci ndaw ñi. Ku musaan dem Xelkom bu njëkk, bu fi ñëwaatee doo ko ñemee xool.
Ci.
Ak buy dem Xelkom da koy waaj ay léegi Serigne Saliou yomb na lépp.
Billaahi.
Da ngay dem Xelkom liggéey, sañse ba rafet, dem Xelkom liggéey, am yool ba. Te doo daj la gaa yi dajoon.
Dëgg la.
Da ngay dem Xelkom nii, sañse ba rafet, dem liggéey ca liggéey ba, am yool ba, te doo daj la gaa yi dajoon.
Sëñ Saliou li mu ñaanoon Xelkom lépp Yàlla may nag ko. Gis nga tey li nga xam ne ay doole ko daan def, tey Yàlla may ko ay tracteur, Yàlla may ko ay tracteur yu koy def. Tabaarakallaahu, li ma la wax sànq ni la liggéey ak jaamu Yàlla rek moo ko ñor. Ndax lu toll ni Xelkom ban koy dagg di ko jox Serigne Saliou, ñëpp ñu ngi posé wu question naan mais lu toll nii bu nu ko jëlee jox ko Serigne Saliou Mbacke, mais ana lan la fi sëñ Saliou mën a def? Est-ce que Serigne Saliou lii mën na koo occuper?
Booba xam nga nit ki mënoo ko jëriñ fekk jëflu woo ko. Sëñ Saliou moo ni man jëflu mooy sama liggéey. Te kii mënoo koo jëriñ fekk liggéey la woo ko. Exemple, yow boo amoon sa société tey, maanaam pour mënoo ñoo fay rek ñuy dem chaque jour ñuy fay.
Déedéet.
Boo nu bëggee fay, ñi yor caméra yaa ngi ni toog, maanaam dañuy xëy yënu caméra yi daw liggéey, ñëwaat weeru dee ñu jël fay leen. Kon boo leen doon fay nii te dara xewul, maanaam du yomb a gëm.
Dëgg la.
Maanaam ñoom lu ñuy def, dañu jàpp ne ñoom duñ xam sax ñoom ci li ne lu mu doon.
Day desee barkeel.
Waaw, day desee barke ba noppi, maanaam dayoo payoor ga la ñuy xam lan dul xam. Mais ku dugg ci toolu Xelkom yii, daj ci liñ ciy daj, bu la daje am nga ci nangam, di nga njot ni xanaa mën nga nag xeeb sa jëf ji fi jëf, wala ngeen lu ma defal Serigne Saliou ba mu fayee ma lii. Waaye moom jëf ju ne dañi xam na des cay pay. Te lu jaawale jëf kenn ak morom. En tout cas Serigne Saliou moom moo ni mun nit munoo koo jëriñ fekk liggéey la woo ko.
Doonoon koo xam ne nag tabaarakallaahu li mu doon liggéeyloo waate yépp, moom sëñ Saliou radiyallahu anhu, maanaam jëmmam ja, jëmm ji rek yërmande la. Boo xoolee Serigne Saliou rek da ngay gis yërmande ci jëmm ji muy doxantu. Boo xoolee Serigne Saliou rek da ngay gis tab ci jëmm ji muy doxantu. Moo tax ki njëkk a tàggee Serigne Saliou, dama ne ko yow Serigne Saliou Mbacke nga tàggee wala xam-xam nga tàggee? Serigne Saliou nga tàggee wala tab nga tàggee? Serigne Saliou nga tàggee wala yërmande nga tàggee? Serigne Saliou nga tàggee wala yow Sëñ Touba nga tàggee wala yow koo tàggee?
Ah waaw, ci point boobu moom dama ci ñëw tuuti. Muy man yegg naa ci Serigne Saliou foo xamante ni maanaam bokk ma ci ñi ko ñaanal daal ak leer. Babacar. Ndax Serigne Saliou boo ko ñaanal leer, fan nga koy def? Boo amee ak leer gi, foo koy sottil ci Serigne Saliou? Boo ko ñaanal yërmande wala njëgal, fan nga koy def ci Serigne Saliou?
Ci tolluwaay.
Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké moomee.
Ci.
Serigne Saliou Mbacké. Kooku ñuy woowee doomi Soxna Faat Jaxate. Kooku romb na loolu yëpp.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou. Serigne Saliou du ñii, du ñee, du ñey bëgg ñëw. Maanaam Serigne Saliou boo ko ñaanal njëggal, bu la nee njëggal gaa ngi nii, yow fan nga koy def ci Serigne Saliou?
Ci.
Bu la nee am leer gaa ngi nii, foo koy sot ci Serigne Saliou?
Ci.
Mooy borom leer.
Ma ngoog.
Mooy borom leer, mooy borom li, mooy borom njëggal, mooy borom lépp.
Mooy borom njëggal, mooy borom yërmande, tabaarakallaahu, mooy borom jamono. Moom lañ ko bàkkee, ndax ku ne ak sa dàkkantal, waaye Serigne Saliou Mbacke radiallahu anhu moom la ñu bàkkee borom jamono. Te moo daan wax ni rus naa jamono doon teg nit muy dee di dem safara. Defe naa loolu Serigne Saliou Mbacke moo ko wax. Loolu rek, loolu lépp day dugg rek ci yërmandeem ji. Loolu lépp day dugg ci yërmandeem ji. Daan toog fi mu daan toog, gis ay lor yoo xam ne mi ngi jëm ci nit ñi, balaa yu jëm ci doomu aadama yi, mu koy kar moom sëñ Saliou, di ko dékku ci jëmmi boppam ji.
Dégg Dëgg naa keroog benn kii ci benn vidéo laa gis mu ni dafa dem Xelkom.
Loolu.
Ba muy ñëw am benn kii xorondong ku tàq ci yére bi. Moom ba daane ba sori def ni gis ko. Muy chauffeur bi tournel. Man doon tàqaleeg nit ak ay mbokkam mukk.
Ci
Dellu ba ca xorondong nga sembi ko ndànk delloo ko ci xorondong.
Ndeysaan.
Kooku mooy borom yërmande.
Ah, loolu de xanaa moo tax mu daan wax moom Serigne Saliou Mbacke daan wax ni su ma jiitoo ngeen topp ci man, su ma leen jiitoo xaar leen, su ma doxee gisuma leen dinaa leen gestu, su ma leen seenul ma wëlbati ko dajeeg yéen, waaye du ma leen bàyyi mukk àdduna ak àllaaxira. Kookoy Serigne Saliou Mbacke. Yoro, ban way ngay tëje?
Ji jamono nii mu doy waar, sa Saaliwoo yaa ci man dara.
Ndeysaan.
Ji jamono nii mu doy waar, sa Saaliwoo yaa ci man dara. Fogoo ko woon, yaakaaroo ko woon, mu def la ni nga mel, yaa ci man dara. Defal ba bunu bew bunu yaasa góor Mbàkke, bunu dem ba réer, yaa ci man dara. Cheikh Béthio yaa wor, yaa fi yor ku gis texe, yow la fi may jëmam, yaa ci man dara. Tàmbale ci yow Sëñ Béthio yem ci yow, ñu defal la sunu yitte, yaa ci man dara. Bu leen ko dendale masunoo gis kemam, ëpp naa dendale ñi fi jaaroon ba wey. Serigne Saliou kenn du moom, ay Mbàkke doo moroom, ku nu lay dendale xanaa laajul Cheikh Béthio. Fu ma jaar kañ ki tax nu raw Serigne Saliou, cant gi sant leen jërëjëf Mbàkke. Cheikh Béthio yaa jëf raw kenn du seen sëppënd, tax ba nu xam kii mu doon jërëjëf Mbàkke. Jox na la kun ngay dogu ajo yi fajal, yow la mbaa Yàlla jërëjëf Mbàkke.
Cey.
Moom mi la may di la may ba may la ngay jëmam, yaay man maa di yow jërëjëf Mbàkke.
Cey.
Moom de may na la lu ma mayul keneen, moom de teg na la fu ma tegul keneen.
Ndeysaan.
Du yow la wóoloo ba jox la jaam ñi, nee na defoo waxoo loo def dama ko def. May na la loo xam ma loo xamanti ko Serigne Saliou sunu sangi bee, yow ki la def nii kenn amul payam. Serigne Saliou boo fi ñëwul woon mu ñaaw, sunuy way jur ñépp a jaxle woon, ku ne naan fuñ jëm ndaw ñi fu nuy baaxee.
Ndeysaan.
Mbàkke bi nga yegsee ci nga dalal xel yee, jëf ci ñoom la woon ca mag ña.
Cey.
Ana ñay mag ña, Cheikh Issa Diène ak maam Cheikh Anta Gaawaan ak maam Cheikh Rafal mag ñaange.
Ndeysaan.
Mbàkke sa jëf ji ci biir réew mi tax dunu naatable moom gi nga moom jaam ñe.
Macha allahu taala, macha allah. Yoro mu Serigne Saliou, Yoro bég nañ, Yoro kontaan nañu, macha allah, ndax bis bi tey bisu Serigne Saliou Mbacke la, ndax ku ne xam na ni li nga toogaale woon bari na ci lu baree baree bari loo xam ni sa cofeel ci sëñ Saliou sax daf ko lekk ba mënoo koo génne, mënoo koo wax. Yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Thiès Média ak di ñaanal fi télé yu mag yi ne ñu yegg fa, ndax liggéey bi rafet na, a jàmbaar loonu boobu ba léegi gis naa montage yi daa métti lool, dem na sax mujjee ñeewantal sama gars yi.
Amiin. Ndeysaan.
Waaw, di nag sant sama ñaari jigéen, waaw, ñoo xam dañoo baax ci man lool. Waaw, muy soxna Adama Bey mi nga xamante ni, muy soxna Adama Bey mi nga xamante ni moom laa way wi ci ak Alim Fall mu Serigne Saliou.
Soxna Adama Bey.
Adama Bey mu baax mi, kooku Serigne Saliou rek la bëgg.
Ndeysaan, soxna Adama Bey, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaara bu baax baax, di la ñaanal ci barke.
Waaw, Adama Bey koo xamante ni lu mu yor bu ko fa Serigne Saliou fekkee yóbbu ko.
Est-ce que ndeysaan.
Barke Serigne Touba. Kon Adama Bey yal na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, ka ci topp muy tamit sama jigéen tamit bu baax, moo xam ne sama cant yi ma fi def chaque année da ciy def alalam, coonaam lépp, Yàlla boole ñu yàgg mag moom, muy Aram lay mu Serigne Saliou.
Aram lay mu Sëriñ Saaliw.
Di kenn ci man Babacar, di sama mbokkum taalibe, di ku baax, di jàmbaar, di soxna su am jom, di soxna su nangoo liggéey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon Aram lii mu Serigne Saliou, yow tamit maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal jàmm ju bëri. Su ma jógee ci loolu, tëjoo ko waa Ndiop. Waa Ndiop mooy sama yaay Kumandar, ñoom tante ay Dewade. Waaw, waa kër gi rek, ñoom xale yi, ñoom Nafi, Binta Diallo, Yacine, xam nga, ak Soda, bàyyiwuma kenn, bu limee damay jum. Ak waa kër gi yëpp rek di ñaanal jàmm waa Ndiop. Tey noo lu ma am Thiès, ñoom ñoo tax. Waaw, waa Ndiop aw ma seen fay, ñoo ma fàtt boole ma ci seen bopp. Ba tey ma mënal sama bopp li ma mënal sama bopp. Kon yéen waa Ndiop, sant naa leen, gërëm naa leen, di wax nii lépp dina baax, nañ ko àndee ni dox ba ci kanam, incha Allah. Sëñ Saliou li ñu defal lépp. Waaw, sama téer Baye Saloum ak Abdou Samad, sama coiffure.
Abdou Samad.
Borom maquillage yi, moom tamit siyaar naa ko, mooy wat sama bopp bi nii ci gratuite. Baye Saloum di ñaw di ma jox ci gratuite. Waaw, ñoom gay topp Ndeye Khady Sey.
Ndeye Khady, waaw, sama jigéen.
Waaw, Ndeye Khady Sey moom tamit faa ñu siyaar ko. Waaw, ñoom Ndeye Gueye monsieur Issa Dieng.
Waaw, Ndeye Gueye.
Waaw.
Moom damaa xuloo.
Waaw, ngay topp, bàyyiwuñu kenn daal. Ak Marème Lissa Sarr, moom tamit ci njaboot gi la bokk. Waaw, ñoom daal Babacar, bu limee dañuy juum.
Yoro, yow boo bëggee lim da ngay am
Waaw, yal na ñëpp am jàmm. Jaajëf.
Boo bëggee lim da ngay am problème.
Kon noonu la demee, noonu la demee.
Ndax da ngaa bëri soppe.
Noonu la demee.
Taala ñëpp sopp la ngir Serigne Saliou Mbacké, waaye itam ñu sopp la nag ngir sa mbaax, ndax waykat yi Serigne Saliou yi, waykat yi ñeneen, waykat yi yonent bi bari nañ fi, waaye ku ñu téye rek, macha Allahu taala, sa jikko la ñu la téye, sa mbaax la ñu la téye, macha Allah. Ndax itam nit ku nekk na nga mel rek noonu nga mën a exposé. Bu neexee nit ñi ñu téye la, bu leen neexul itam ñu bàyyi la ak sa bopp rek, macha Allah, foo xam jëm. Waaye yow nit ku baax nga, nit ku tedd nga, macha Allah, nit ku simple nga, nit ku jàppandi nga. Te yonent bi salaay salaam loolu la waxoon: al muslimu hayyun layyinun. Bi nga bëggee Serigne Saliou sopp ko, jël nga jikko yi nga xam ne moom nga xam ci moom, macha Allah, di ci jikkoowu loo man. Kon yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla jàmmal ci barke Serigne Saliou Mbacke, macha Allah. Di wax ni li ñuy wax ci Serigne Saliou du jeex, waaye waxtu wi ci boppam mooy jeex, macha Allah. Ñi ci nuyuwaat bu baax a baax Aline Fall mu Serigne Saliou, ambassadeur u Serigne Saliou Mbacke, di sunu xarit, di sunu soppe, macha Allah. Waaye yoro table ji, taabalu Aline Fall ji.
Waaw, Aline ci Pape Fall, taabal ji de keroog ba fa Aline Fall jaaree moom baax na lool.
Ndeysaan.
Moom dafa baax rek. Aline Fall moom, li ma la ko léegi rek, moom lijjanti na, fexe na ba ku tudd Serigne Saliou tudd ko. Te loolu nit ab taalibe bi da ngay way deng.
Loolu mooy pas-pas.
Loolu mooy pas-pas. Da ngay sopp, da ngay bëgg sa sëriñ ba yegg ci sopp ko. Da nga bëgg sa sëriñ ba yegg ci fu ñu ko tuddee tudd la. Lu mu xat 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 xat, fexeel ba maanaam ak taalibe bi ak sëriñ, dama la koy misaale ci ab xal. Xal bu boy ba tàkk ba xonk cur. Maanaam boo jëbaloo, maanaam ci sab sëriñ tàkk nga. Maanaam bu defee ci yow dara, yaa ngi doog yow yaay xal bi. Mais nag boo ko ëpp nii, bu yàggee Day doon dóom.
dañ koy ëpp, waaw. Moom la sëñ Babacar Sy daan wax naan taalibe bu dul ziyaar sëriñam day mel ni gàncax, gàncax boo ko dul roose.
Waaw.
Day lax wow dee.
Aliou Fall nag dugg ci yoon Xelcom bi wàcc ko.
Am
xeewalem yi ci biir jaam ñi. Waxuma la mais yamu ci, mais la mu yor. Barke Serigne Touba. Billaahi wallaahi taala. Aliou Fall lépp lu mu yor, nit ñi ñoo ko bàyyi ci moom.
Ndeysaan.
Kon kooku dañ ko ñaanal rek.
Loolu moom wér na.
Waaw, yàlla na ko Serigne Saliou gën a teg loxo ci barke Serigne Saliou.
Macha Allahu taala, ma ngoog, loolu la yoro tëje. Yàlla na ko Serigne Saliou gën a teg loxo ci barke Serigne Saliou Mbacke, te gëm naa ni itam dina ko def lu mu mën ren, incha Allah bu déwénee dina man lu ko ëpp. Kon Aline Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, di la ndokkeel yow ak doonay maam Faati Jaxate yépp, di nuyu Adja Ware Baal bu Serigne Malick Kayre, di ko ziyaara moom itam. Foofu la ñuy jaare tey tëj seen émission Al Karim, di sant di gërëm bu baax sunu caméraman Alxaaji Youssoufa Ñaan, macha Allah, sunu réalisateur Alxaaji Modou Fall, sunu monteur soxna Roqaya Diagne, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Serigne Abdou Mbacke Sow mi nga xam ne mooy directeur des programmes bu Thiès Média, Ibrahima Zak Dieng PDG bu Thiès Média, xam naa ne kontaan na. Serigne Saliou Mbacke rek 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 la bëgg, macha Allahu taala, ak mboolem personnel u Thiès Média yépp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñépp jàmm, barke yonent Yàlla Muhammad, barke ki ñu doon waxtaane yoro muy Serigne Saliou. Tëjal.
Xoolal ki la def ni nga mel, sant ko war na la. Fi fàtte xaju fi ni nga mel tey jomb na la. Moo nekk fu ne tey may ku ne Mbàkke yaanu teral.
Bu Yàllay xeewalam ay tàppale taxul nga am ko. Mooy jël lu ko neex def ci ku ko neex nangul dogal. Bañu demb bu nu nangoo seeni pexe jubul. Na nga yam ci lii mu la jox yow, loolu mooy sa cër. Ku yootu loo moomul ay coono nga ci jëlee. Cey Serigne Saliou, coow li coow li yow yaa fi def la fi kenn mësta def, faw ñu sant la. Jaajëfe Mbàkke, dan ko wax ca kaw, ñu ko sant des ay bor. Mbàkke lu lay fayee, nan ko jox ru yi mu def lu ko soob. Jox naa la sama bas maaj sama njaboot ge ñoo la loo. Demal xel ko mbala gan ba gis ni ma fa def, xam ne Serigne Saliou kenn la. Ni mu def nga boog ñurul wutiwul ak na mu def Cees ak Ndakaaru ba Kaolack. Serigne Saliou kenn la. Su ma demee Dagana ñëpp ñëw ñi la naan ma mate ka Ceerno minen min ngandaano. Serigne Saliou kenn la, waaw.
Cey Serigne Saliou.
Jaajëf Serigne Saliou Mbacké.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى.